Waaw, maa ngi sant Yàlla, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen wax ne di leen dalal jàmm, di dalal, féliciter suñu joueurs yi, féliciter président de la République ci ndam li nga xamante ne indil nañu ko. Di wax ne ku mel ni Moussa Diakhaté moom, daanaka ba mu génnee ci biir APR ba léegi, xëpp xal ak safara ci la nekk ci biir APR. Kooku ay waxam Sénégalais yi sax daanaka déglootuñ ko. Mais li ci am solo pour ma wax ko rek mooy ne Kaolack dëkk la boo xamante ne Mariama Sarr mi wax ne am ko nag moom moo Ndiaye Rahma moom muy xeeb, moo Ndiaye Rahma moom moo ko doon soutenir, ñooy ànd moom ci élection, su ñëwee ñu bàyyi ko ko jox ko. Bon, Mariama Sarr ñoo ko téye woon, surtout à Médina, surtout ñi nga xam ne ñoo àndoon ak mu Ndiaye Rahma. Amaa nag li ñu wax, li mu wax, li ñu ko laaj ci Pape Demba Bitèye, mooy Pape Demba Bitèye du politique, du candidat Kaolack. Moom Pape Demba Bitèye moo ko gën a crédible. Sénégal li fi newoon mooy xuyu xamaj. Pape Demba Bitèye, biñ ko président joxe responsabilité bi, mu fexe ba xuyu xamaj amatul taxaw. Kooku ci wàllu technicité. Ñi ñëw nag ci wàllu confiance, mu am confiance kilifa muy président de la République, am confiance waa Kaolack. Kaolack département dañ koo bëgg, dañuy laajte ana kan maa indi leen ñu Pape Demba Bitèye. Ñun ñi sillonné ak moom, fu ñu ko gis dañuy mel ni dootuñ ko jàppee di sax benn technicien bu def dara wala benn un commis d'état, dañuy jàpp ne ab sëriñ, ndax ni ñuy vénéré sëriñ lañ ko doon vénéré. Kooku su bokk ak Saalum Saalum yi yëpp, bokk ak waa Sénégal yi yëpp, fu mu dem ci Sénégal su ko neex mën na fa nekk candidat, Dakar gi sax mën na fi nekk candidat, ndax jëf ju baax ji nga xam moom la jëf. Niroo toog moom da Pape Demba dafa social la, social la, social ba Sénégal yow xam social am yéemul foofu. Képp koo xamante ne nit ku baax nga wala porteur de voix nga ci Sénégal, surtout ci Saloum, Pape Demba jaxasoo na ak yow. Mu ñëw ànd ak ay politiciens ñoo xamante ne dañoo xam seen responsabilité, xam Kaolack. Mu gagné département bi. Ba mu ko gagné, ñi bëgg cee def affaire yi saay saay ak affaire njubadi, parce que li ñuy jubadi gi mooy lan? Mooy ne l'histoire du Sénégal, moo répété at ko, mooy ne kenn mës a gis fu ñuy watee ci démocratiquement ñu indi ay chien ñuy perturber, chien de bulldog ñuy perturber nit ñi, tiital suñuy militant. Loolu mooy xew Kaolack. Ñu jënd mandataires yi, jox leen xaalis, nit ñi valeurs yi, jukko yi dem nañ. Loolu yëpp ñu constaté ko, xam ko, xaj yi màcc suñuy militant. Loolu mu nekk ay yu tangible. Réew mi ni mu amee fichier bu fiable, noonu la amee aussi, nu ma la ko mën a waxee, noonu la amee état de droit la. Bañ gisee na ñii du dëgg, dañoo arrêté ci ñu ko bëggoon a jox tey mérité ko, ñu ne ko taxawal, ñu dugal nañu recours. Ñun ay nit lañ te dañoo xam yoon, dañoo yàgg ci politique, ay vétéran lañ, fekkee nañ dem ak tey. Moustapha Diakhaté moomu moom moo tekkiwul dara. Soo àndee gor mu teral la, nga dem ba teraanga jooju seen diggante Yàlla jeexal ko, da nga war a doog gor, occupé say affaire. Waaye ku ne ci réew mi nga ne da nga ko xas.
Selon yow, ban lu war a am jikko boobu noonu? Parce que là.
Waaw, dafa li tax ma am jikko boobu, dafa bokk ci ay lobby. Lobby yi bëgg a yàqal président Macky Sall ci la bokk. Nu nañ ko wax, ci la bokk, waaye mën leen ko yàqal dara. Sénégal dañ koo bëgg, liggéeykat la. Seetlu rek teraanga ji ko Yàlla defal. Bi ngeen ko toppee di wax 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 wax, xale yi dem mu wéet ak ñoom. Keroog ba mu leen tàgg bi ma leen wax lu leer la: maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Mën ngeen a fubal technicité, waaye soxla loolu. Xam nga lañ soxla, indi leen ñu coupe. Xale yi dem fas ñoom indi leen ko coupe bi. Sénégal yëpp ànd bég ci, sëriñ ak ku doo sëriñ, ku football intéressé, ku intéressé, ñëpp ànd bég ci. Loolu ñu bëgg ko effacé, mënuñ ko effacé. Président Macky Sall moo tax gaz beeg pétrole bi, président yi yàgg nañu fee jaar, te incha Allahu su bëggee troisième mandat sax jox ko, te mu ñëw mënuñ ci dara, mënuñ ci tus. Li am nag te am mooy ne lobby yi sooba ñu arrêté. Essayé ngeen ko, ngeen jaar ci lu ne pour yàqal Pape Demba, mënu leen ko. Pape Demba ki ko fi taaj muy kilifaam am na confiance am te xam na ne mi ngi liggéey. Kaolack.
Am Am ngeen yaakaar seen recours bi?
Kaolack, nuñ koy waxee sax, suñu recours bi, incha Allah dana aboutir, parce que Sénégal dafa am loi. Li tax ñu arrêté préfet bi ne ko bu ko samp, am na lu tax, parce que lañ gis ak liñ xam ñu constate seen bopp. Suñ demee ci élection ba gouverneur di génne arrêté, ndax chien yoo xam ne dañoo di perturber ba mu kabaru, ngeen xam nga xamante ne doomi sëriñ la, am mbooloo yuuxu di oo mbooloo mi pour ñu toj bureau de vote yi, ci la gouverneur génne arrêté. Loolu doy na seede. Ah, su fekkoon yaan démocratie, waxuma dañuy arrêté bureau de vote yi, mais dañuy jàpp waa ji, candidat bi sax, candidat bi deful, dañu koy jàpp. Ñun nag suñ démocratie dafa am tolérance, mais terewul foog la loi soit danañ ko lire. On est en train de lire la loi.
Sa kàddu mujj.
Amul demi mesure. Waaw, Pape Demba gagné na département bi te incha Allahu moo koy jiite, defal chef d'état lim bëgg ci courant bi, defal ko ko ci département Kaolack. Kaolack nag, Kaolack Macky Sall la. Dégg nga de, sëriñ bu moo la gën a xamante ne ña ko wateel mooy ñu trahir Macky Sall. Mariama Sarr moom ci la bokk. Man du ma nëbb samay baat ak lu mu tàggu tàggoo Moo Njaay, Moo Njaay taxul may wax, dégg nga de, waaye dëgg laay wax. Moo ko épaulé 9 ans yooyu yëpp ba 9 ans yi jeex. Ñun waa Médina yi yëpp, Moo Njaay jiital ñu, ñu ànd ak moom soutenir Mariama Sarr, te soxlawuñ ci dara, conseil sax amuñ ko ci. Bon, bu lii xew moo tax ñu bëgg a suufeel Moo Njaay. Moo Njaay mën nañ ko suufeel ci loolu, dégg nga de. APR ci boppam ñoo xeex APR, emuñ foofu, ñu utiliser argent ci ko nit ñi. Xaalis moo bëgg a yàq àddina, mais nit ñi war nañu dese seen jikko yi, jikko yu baax yi war nañ ko dese.
Sa kàddu bu mujj.
Waaw, sama kàddu bu mujj mooy may wax ne journaliste yi nga xamante ne neewuñ fi dara lu may ñuy perturber réew mi, dina jox xaalis ñuy perturber réew mi, mënuñoo perturber réew mi, seen bopp la ñuy perturber, xam nañ leen. Wax ju bëri jooju ak ñun doyloo nañ journaliste yi nga xamante ne xam nañ dëgg te ci dëgg la ñuy dox. Waaye koo xam ne soo ngay ñëw fay ko xaalis, sa programme sax wala nga koy ay millions nga koy jaayee pour rek xas doomu aadama yi wala pour perturber, mënuñoo perturber kenn. Président Macky Sall mënuñ koo xeex. Liggéeyal na Sénégal yi, Sénégal bëgg nañ ko, wane na ay faveur am, ay valeur am. Foo dem, foo bëgg a dem tey jii, su ma bëggoon dem Kaolack, une heure et demie ma dugg Kaolack. Transport interurbain defar na ko, defar na, fexe na ba problème yi bu soo amee sa marchandise fële tey, su la neexee balaa jant soo nga indi ko Dakar gi. Piste yi, yoon yi, defar na département yi yëpp, yi goudronné na ko, yi def na ci bis. Kooku mën nga ko freiner. Njàng mi évolué na ko, métier ñu ngi koy wax di santé bi évolué na ko. Covid bii li tax lay kii Sénégalais yi mooy itteem ak itte gouvernement, kooku mën nañ ko dara. Football bi mu leen indi léegi bari ci dem def ci ay milliards, kooku mën nañ ko dara. Maye nañ noppi, nañ noppi, appartenir uñ ci benn chef religieux, seen bopp lañ appartenir ak seytaane. Ñun suñ mag ñi liggéeyal nañ ci Sénégal bi, seytaane yooyu mënuñu dara, dañuy sonal seen bopp rek. Moussa Diakhaté ne ko mu noppi.
Merci beaucoup.